ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamualeykum mbokk yi, tey la dibéer, benn pan ci weeru tamxarit ci atum 1444 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru juillet ci atum 2022. Benn pan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci dibéer ji rafet na. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibéer mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ak shahid ci saw yoon. Allahumma inni asaluka shahadatan fi sabilik. Shahid mooy faatu ci yoonu Yàlla. Xadiisu bis bi: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bu ñu taxawalee julli, bu leen daw ngir julli ji, waaye dee leen dox. Maa ngi leen di dénk ak dal. Lu ngeen dab ca julli ga ngeen julli ko, lu leen ca raw ngeen mottali ko. Xadis bi Buxaari ak Muslim ñoo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida uqimati salaatu fala ta'tuha tas'una wa atuha tamsuun, alaykum sakinatu, fama adraktum fa sallu wa ma faatakum fa atimmu. Rawahu Buxaari wa Muslim.
عليك بخير ودي لمن